Lépp lu ma leen di jox ci information day leer, parce que ñii li nu laloon ak li ñuy def yépp xam naa ko. Lépp lu ma leen di tegal ci information. Waaw, léegi moom Serigne Bada Kéemaan yóbbu nañ ko Maroc, jox nañ ko téléphone mu toog Maroc. Seen liggéey mooy saaga Ousmane Sonko. Cheikh bu Macky Sall mi ngi Maroc di saaga Ousmane Sonko. Sara ca Jiba mi ngi Maroc di saaga Ousmane Sonko. Magita mi ngi Maroc di saaga Ousmane Sonko. Loolu moom mooy seen liggéey, détruire état bi fi nekk, yekk leen lu bon, wax leen lu bon kese di fayee ko. Léegi nag, comme que seen sécurité baaxul biir Sénégal, comme que seen sécurité baaxul biir Sénégal, ñoom ñu daan leen dañ leen di déplacer, jële leen Maroc, jële leen Sénégal, yóbbu leen Maroc. Maroc da ngeen di am stabilité bu baax, da ngeen di lekk ba suur, da ngeen di naan màndi, da ngeen am fu ngeen fanaan, te di ngeen laal tuuti weccat. Yéen seen liggéey mooy saaga ndey Ousmane Sonko rek ak yàq denam. Luy salteel Ousmane Sonko rek moom ngeen di dox di leen ko def. Loolu la leen sant ak détruire état bi fi nekk. Léegi nag Bada barki démb da dem yàggul, ma live tey ne leen sëñ Bada Kéemaan jëlee nañ ko Maroc, Sénégal yóbbu ko Maroc pour muy saaga Ousmane Sonko. Am na sax ñu doon wax xam naa Adama day fen. Tey commencé na live bi, tey la ko commencé, première live ci Maroc. Lu mu fa def? Saaga Ousmane Sonko rek la fa doon def ak wax ko lu ñaaw ak détruire état bi kese. Loolu lancement kese la, pareegul de. Bada fi mu jëm pareegul. Loolu lancement kese la, pareegul, da doon lancement rek. Léegi nag Serigne Bada Kéemaan, yow laa bëgg wax ñaari kàddu bala maa ñëw ci Sarata. Maroc soriwul Sénégal. Gis nga boo fi manqué de respect Ousmane Sonko di ko continuer, Maroc lan lay fekk toj sa cottu ndey. Ñi nekk Maroc ñoo lay téye, ubbi sa lëfal ndey, wala ñu fekk sa yaay fi mu nekk, sa yaay fi mu ne ŋaayi lëf yi dugal, jël ay kaña roof ko ci biir data bi, ñu lekk juróom-ñetti cokk ya fa des ba pare toj cottu ndeyam. Ousmane Sonko du sa morom. Ousmane Sonko du morom, sa moroomu baay du sa morom. Bala maa ñëw ci Sarata, ci Bada laay njëkke. Yow Bada, ku toj sa cottu ndey ga ba ngay doog a génn fii, nga ñëw nga ne da ngay sëriñtu, da ngay faj, dem jël say xobu niima, say xobu mango, sa ñaari garabu daqaar ak sa ñaari garabu guy, jël sa bitu mbagg taf ko fa, naan da ngay defari reen. Ci man mii la ñëwoon naan ma: "Adamo, defal ma publicité, damaa bëgg a siiw." Def benn vidéo naan Adamo, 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 mayu leen Adamo bu ko kenn laal. Ba ma partagé woon vidéo ba doon ko dolli doole, cottu ndeyam xamu ko fa la mujje. Léegi fu mujje ci saaga ndey, nan day faj ay reen, jël ay xobu mango, xobu daqaar boole ko. Dinaa toj sa cottu ndey. Ousmane Sonko boo ko bàyyiwul ci lay lekkee sa lëfal ndey. Sa yaay moom moo gën a katt ndeyam ci lu Yàlla jur. Meer, meer, yaa katt sa ndey. Seetaan naa sa interview nga naan Bada ku baax la, li mu nekkee da ay raba ko ko def, fu baax la bokk. Yaa toj sa cottu ndey. Bu dee ku baax la dina saaga Ousmane Sonko. Ku baax du saaga Ousmane Sonko. Ku baax du jël kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci Ousmane Sonko ak di def lu ñaaw. Yow meer, ku toj sa cottu ndey nga, yaayu sëñ Bada Kéemaan. Sëñ Bada Kéemaan, sa yaayee gën a ubbil la fal ndeyam. Lii nag yaa ko teg sa famille, parce que Ousmane Sonko ak yaayam jigéen di saaga danoo am yaay, am ay mbokk. Lii may saaga sa yaay ji, yaayu Bada Kéemaan ngi ni di mel ne raakolu bit. Dinaa ubbi sa lëfal ndey yow meer, ŋaayi sa data bi dugal ci ay bët, parce que Ousmane Sonko du seen morom. Lii lépp yaa ko mérito, parce que Bada sa doom ji moo lay saagalu ndey. Bu nekkee Maroc ñu jox ko xaalis, yóbbu ko Maroc, jox ko téléphone ne ko deel saaga Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daa am ay doom, daa am ay jabar, daa am yaayam di Xadi Ngom, muy taf yaayam di ko saaga. Léegi nag yow la ñuy taf di ubbi sa lëfal ndey. Yow mii yaa génnee sa data bii, yaa ci génnee sëñ Bada Kéemaan lu toll nii muy saaga Ousmane Sonko. Maire, bu fekkoon da ngaa juróon sëñ Bada Kéemaan, jur ko, mu génnee ci data bi, nga toog ci biir bi naj ko, doxat ko mu dee, kon jamono jii du nekk ba dund toog di saaga Ousmane Sonko. Moo tax ñu lay récupérer yow di toj sa cott ndey. Képp kuy saaga Ousmane Sonko dina Dakar sa ndey. Sarata Jiba woo, Serigne Bada woo, Magita woo, yéen ñi toog Maroc yépp, Maroc soriwul Sénégal. Ñi nekk Maroc sax buñ leen gisee di ay patriote dëgg, buñ leen gisee téegal seen ndey. Ku gis Maroc sëñ Bada Kéemaan, tojal cott ndeyam, maa leen ko wax. Maroc kaan beeg yépp fu ngeen dox dajeeg sëñ Bada Kéemaan, lekk leen la fal ndeyam. Waaw, ca biir Maroc. Maroc soriwul. Maroc moom patriote yaa nga fa bëri ba dee. Ñoom ñëpp Maroc lan toog di saaga Ousmane Sonko, di ko wax lu ñaaw. Mais yow nga toog di seetaan te Bada Kéemaan nga génnee ko ci sa data bu xeeñ bi. Boo génnee ni ci sa lëf li, da nga koy def éducation de lëf.
Data bu baax bu ci génnee woon éducation de data bu normal da koy am. Mais lëf lu bon la génnee sëñ Bada, moo tax nga jur ko mu génn di saaga Sonko. Dinaa teppi tuunu ndeyam. Sëñ Bada Kéemaan, dinaa lekk lëfal ndeyam meer. Yow mii sa data bi dinaa ko ŋàyyi ŋàyyi ba mu yaatu, jël ay fleuru Saint-Valentin samp ko ci biir, dugal 6000 personnes yi ci sa biir data bi, sa data yaay bii nii Bada, ñu ma koy arrosé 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 arrosé. Bu nee Saint-Valentin jot na rek, ma génnee ndeyu 6000 personnes yi, dugal yeneen 6000, ñuy watti fleur yi, fleur yi Saint-Valentin yi. Saint-Valentin moom ku ko joxe cadeau fleur ci sa data yaay bi la ko roccee. Waaw, kenn du fay, da ngay dugg rek buddi benn, xool sa gel ne ko Cheikh yi mu ne laa, nga ne ko bon Saint-Valentin. Sa biir data yaay laa koy jëmbate, fa lay saxe te fa lañ koy buddee. Doomu xaraam ji Serigne Bada Kéemaan. Ah, Ousmane Sonko day seen morom yéen, wala day seen moroomu baay? Ngeen toog fi ngeen toog di saaga Ousmane Sonko, ñu leen di jox xaalis di leen neexal. Seex bu Maki ma nga Maroc, Sarata Jiba Maroc, nu mu tuddati kii Magita Maroc. Ñoom ñëpp defuñu Maroc dara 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 dara. Xam nga lan la ñuy def Maroc? Xam nga lan mooy seen liggéey Maroc? Détruire gouvernement bu bees bi fi nekk, saaga ay ndey Ousmane Sonko, ñu leen di fay di leen dundal. Jeex na. Sëñ Bada barki démb leen ko yóbbu, muy doog a yegg. Ba muy doog a yegg nag waxagul woon, dafa laasmaa rek. Tey la def film bi nag. Tey ba ma laay fee ne leen sëñ Bada kat yóbbu nañ ko Maroc pour muy saaga Ousmane Sonko, ñu bari dañ koo weddi. Léegi nag gis ngeen tey bal yi mu taal wax ko Ousmane Sonko yépp ci lu ñaaw, parce que commencé na liggéeyam lay def rek. Dañ ne Sénégal bu waxee dañ ko yóbbu kaso, comme que ñoom bu ñu waxee dañ leen yóbbu kaso, amuñu fa sécurité, ñu jël leen ëmb leen yóbbu leen Maroc, jàpp ne Maroc moo gën a sécurité ci ñoom pour ñuy jarti ko Sonko. Loolu kese lañ leen di doyee, du leneen. Loolu dong, loolu kese la ñuy liggéeyee. Mais Maroc ak Sénégal jóge na, ñoom ñëpp ku leen fa fekk ñu toj seen cott ndey. Sarata Jiba nag ci yow laay ñëw. Waaw, sëñ Bada Kéemaan, sa doom ji xam naa dama koy jéggal. Foto woon naa ko ba nar koo taf, mu naan jàng na alxuraan. Kii sa doom ji, yow doom, yow nag dama laa yërëm quoi, ndax sa papa moo doon saaga ay nit, nga judd ñu naan sa papa doon saaga ay nit. Ah, nga juddu sa papa ñu naan la doomu xaraam la, mag mu tekkiwul dara. Yow yaa ngi nii màgg, boo màggee yow sa baay xanaa xamul li muy def. Yow mag nga, sa yaay sa papa doo xëcc ci nopp bi, jël marto toj cott ndeyam ci bopp bi, ne ko bëggatuma nga jur ma. Ah, yow xale nga. Doomu sëñ Bada Kéemaan jaa ngi nii ndeysaan, xamul lu àdduna di réer. Doo jël sa nopp baay bi nga aj ko toj cott ndeyam, mu réglé bàyyi li muy def. Ah, naa la jéggal ndax xale nga, naa la jéggal. Jabar ji moom comme signal bu indisposé. Jabaru Bada Kéemaan jaa ngi nii, xool leen ko, ñoom ñaar danoo yey rab. Jabar jaa ngi nii, jabar jaa ngi nii, xool leen ko. Non, boobu du leer, xaaral ma woon leen jabar ji. Jabar jaa ngi nii, kii mooy jabaru sëñ Bada Kéemaan, mi ngi nii. Jabar ji, yow yaa yow ku toj sa cottu ndey ga. Yow ñëpp di sëyal nañ normal yi, ngay sëyal sëñ Bada Kéemaan mu ñàkk fayda mi nekk ci internet bi, nga manqué bay bëgg a dee. Yow moom wéroo, bu yeboo say mbokk seetaan la. Dégg naa nag ci mbokk yi am na ñu ne dafa dof, yaram bi neexul moo tax ñu may ko Bada, am na ñu ko wax. Mais même bu la mayee ja Bada mi, yow dañ la ko waroon a may nga tëdd ak moom benn nuit, dagg koy jox ko xaj yi, dem ñibbi waat say mbokk. Kii jërul sëyal, kii du ko nu sëyal. Soxna si naroon naa toj sa cott ndey, mais comme que damaa bàyyi di saaga jigéen ñi, kii kattal ndeyu Bada mii nga génn ci moom. Léegi nag fi mu toll nii yow yaa gën a torox ci àdduna bi, ndax am nga jëkkër joo xam ne ni liggéeyul, deful dara. Mi ngi jóge, jëlee nañ ko Maroc yóbbu ko, jëlee nañ ko Sénégal yóbbu ko Maroc, jox ko téléphone ne ko del saaga Sonko. Mi ngi wax lu ñaaw Ousmane Sonko. Fan lay tegaatee tànkam biir Sénégal? Li muy wax Ousmane Sonko nii, ni muy demaatee Sénégal, bu demee ci kaso bi la jëm di. Yow ko lay xëy di la kat, waaye yow de koy Bada moom sa waroo ci, bu la kattul tamit nga wut ko la kat, ndax yow moom wéroo, ab dof nga. Léegi boo bëggee kattante moom, xam naa nga dem ci booy taawu yi ñu kattan la rek. Bada moom lëf li sax jërul jox, raxasal sa lëf denc, boo soxlaa kooy ku la katt nga tël sa téléphone woote ñu katt la katt yu neex. Bada mi jëru nga koy jox sa lëf li, da nga koy yàq. Data dañ koy valoriser. Kii du jëkkër, kii doomu xaraam la. Defaral sa lëf li nga denc ko pour ñeneen ñi. Kii du nit ku toj cott ndeyam a ngi nii, sëñ Bada Kéemaan. Léegi nag bu loolu jàllee, damay ñëw ci Sarata Jiba. Man moom lépp lu may wax rek day leer te ay preuve lay doon. Sarata, man kenn du geer ak man, ndax man ku séq ak man combat da ngay ñàkk. Combat moom ku ko séq ak man fii da ngay ñàkk.
Man nee naa leen seen détails yi nekkuma ci, wax leen lu leen neex, mais Ousmane Sonko ku ko ci saagaate wax lu ñaaw.